Ma ne man Eumeu Sène laa yaakaar mooy daan.
Modou Lo 100%. Waaw. Modou Lo da koy daan jël bu rëy. Bu benn fu am si làmb ji dana am, incha Allah.
Combat bi dina gaaw, waaw. Eumeu Sène day attaqué, ñëw door ko mu daanu.
Ñun bu ci dikk rek, bu lu ci mën a am rek arrangé nañu, waaw, parce que Modou Lo moo gën a féete ndaw, moo daax bëre, moo daax xeex, moo ëpp entraînement, lépp lu ñuy maanaam côté bépp rek Modou Lo moo ko ëppale Eumeu Sène.
Gëm naa ne victoire bi moom, incha Allah, Pikine lay dem. Waaw, loolu laa gis quoi. Ci man quoi, ne Eumeu Sène mën naa ne ndaanaan la, bërekat la, te combat bi bëgg na ko tam aussi.
Ma lu ma jëf si moom sax, Eumeu Sène xoolal jëfu ko si moom. War na Serigne Bamba, mais combat bi dañ koy cons moo Modou Lo yabuñu sax bàyyi, dañuy cons combat bi gaan. War na Serigne Touba, noonu la moo ñu arrangé parce que Serigne Touba, Modou Lo mooy dirigé, dañ koy lewaatuloo ba poignet du mënatul jóg, ñu jàpp ko gem ko dem suñu yoon.
Ay moom man du gaaw moom, du gaaw dëgg Yàlla moom. Non, combat bi moom Eumeu Sène moom daa pare bu yàgg.
Jàpp nga ni instant yii nii moom moo ëpp forme Modou Lo?
Bu baax a baax. Sa incha Allah rek moom day am ndam.
Dina am xeex.
Dana am kenn naa bëri.
Ah, ñoom ñaar ku daa xeex?
Mu la mu daa xeex, waaye combat bi moom Eumeu da koy daan.
Loolu moo ñu arrangé. Doole Eumeu Sène jooju ñun moo ñu arrangé, si la ñuy bëree moom, si lañ koy daan. Waaw, si doole ji lañ koy bëree, si doole ji lañ koy daan. Modou Lo na téye gardam bu baax rek, garde bi moom na ko téye bu baax, fu mu ko dóor na ko yëg. Loolu laa koy xam na ko, fu dóor bi ne na dal, bu mu kii na dal rek. Eumeu Sène du mbër, léegi jeexal na, mag la, mooy njëkk a bëree fuuf. Boo bëree boo ñun ñu ngi nampu, boo bëree boo ñun ñu ngi nampu.
Waaw.
Booy conseillé Eumeu Sène, lan nga koy wax?
Eumeu Sène, su arbitre soufflé, na déglu Modou Lo une minute rek. Waaw, mu jéem a dox si kawam, mais soo ko mayee mu xalaat bëri nag, mooy loolu, doo ko gaaw a daan de.
Mais est-ce que gisoo ni moom dafa war a xaar bi ko moom mooy roi des arènes?
Non, su xaaree du ko daan. Modou Lo soo xaaree doo ko daan de. Waaw, soo ko bàyyee xelam rek.
Daal di Balla Gaye di def nga koy.
Waaw, si waaw, xaar moom bu mu wees deux une minute quoi, wala 20 secondes, mu dox si kawam quoi.
Waaw, bu Eumeu Sène boobu mu yor noonu, ñun moo ñu arrangé, ndax Eumeu Sène bu diisee ah du mënal Modou Lo dara. Eumeu Sène benn forme rek la mënoon a indi, man ma tiit, mooy contre moom ak kii Gris Bordeaux seen deuxième combat bi. Boobu forme moom bu ko indi woon moom damay tiit, mais beneen bu dul boobu bu ko indee, xoolal, aw ma ci sax xel ñaar. Modou da koy defaral, xoolal bagage. Combat bi xoolal day yéex, mais loolu suñu avantage la. Yaa ngi comprendre? Ñun dañuy ñaan, xam nga, Modou Lo daan Eumeu Sène jël bu set wécc, ak nu mu ko mën a daane moom na ko daan, parce que Modou Lo li mu jël roi des arènes mérite la ci moom quoi. Parce que bu ñu waxtaan wax dëgg sa la, làmb ji ñaari mbëri fi am, muy Balla Gaye ak Modou Lo. Yaa ngi comprendre? Léegi nag Modou Lo ay moromam li ñu jël lépp, ay moromam li fi nekkoon jël nañ lépp sauf roi des arènes. Ñu ngi koy ñaanal mu jël roi des arènes bi, parce que ñun Parcelle lañ dëkk te Modou Lo doomu Parcelle la. Man Balla Gaye moo sama mbër, mais Modou Lo keneen ku muy bëreel ku dul Balla Gaye moom laay faral, ndax deretu Parcelle mooy daw suñu yaram.
Eumeu Sène mbër mu mag la moom, xam na moom xam na nu mu koy daane daal, te moo koy daan incha Allah.
Ci xeex lay jeexee wala ci bëri?
Bëree rek, xeex du am.
Ah, xeex du am.
Déedéet.
Ah, d'accord.
Bëree rek.